Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivi sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii ci Yoff, gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Daouda Fall, mu nekk le 21 janvier bi passé, mu nekk journée PABC Events di Prince, di ko félicité waat bu baax a baax a baax. Guine bu Yoff, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb bu mu jógee ak li nga xamante ni moom moo nekk ci kanam. Di ko nuyu nag bu baax a baax, muy kiri booye borom Yoff, nga xamante ni bu ñu ñëwee Yoff daf ñuy teral. Man nga xamante ni damaa bëgg jën, wax dëgg Yàlla, nit ku baax koo xamante ni du changé. Moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom baara mbayu safi wala Guine mooy borom baara mbayu safi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff, di gërëm waa Yoff, di gërëm ñi nga xamante ne dañuy sonn si man tout le temps. Képp ku ko dégg rek te yaa ngi sonn si man rek, xam nga sa bopp quoi. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gërëm gaa yëpp, di gërëm waa kër gi ma nekk nii muy Njaañeen. Fii laay defee sama lépp. Bu dul làmba fii nga may fekk, ba bu ñëwee ginnaaw suba laay bëre sax, fii laay nekk. Waaw, kon daal fii sama lépp la daal. Ba bu dul dara, suma rakki papa moo fi nekk, moo jur ñi maax caan mi, suñu yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey baay. Mii kii taxaw nii caat la tudd.
Ah ok, Thiat sama xarit bi.
Waaw, caat. Waaw, kon Yàlla moo def loolu quoi. Kon fii man dara laa fi daal, moo tax Yàlla xiir ma fi, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais sans plus tarder dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi, muy Guine bu Yoff ak Thiatou Daouda Fall. Mais avant ce combat ak Thiatou Daouda Fall, gannaaw ba nga jógee ci Bulldozer, gis nañ nga toog une année bëriwoo, ñu joxoon la avance Mor Kankang. Lan moo tax ñu jox la avance Mor Kankang, combat boobu antuwul?
Waaw, après ñoom si ñoom la rek, parce que gars yi moom da ngay xool làmb léegi dañoo bëgg lu xaw a yomb quoi. Parce que làmb ji nii boo fi bëggee lu yomb rek, da ngay dem nga toogi ji quoi. Amu fi, wallaahi amu fi. Man combat bi ma ko jëlee tamit, enjeu bi noonu la demee woon quoi. Waaw, ndax man chaque jour bu may dugg si làmb, damay dugg jël si loo xamante ni chaque jour boo si génnee da lay yóbbu fu sori quoi. Mais am na làmb yoo xamante ni jël ko wàññi say victoire la rek, amul benn njariñ pour man. Di daan, di daan, di daan, di daan, di dem nii te amul benn sens. Moo tax kon moment bii nii booy jël, da ngay jël loo xamante ni tey jii nii da nga siy génn mu yóbbuwaat la fu sori, foo xamante ni fu gën a kawe sa njort quoi. Moo waraloon combat bi quoi.
Mais sa combat ak Thiatou Daouda Fall, ñu gis ne yow yaa ko njëkk a bëree. Moom tamit mu nekk xale boo xamante ni dafa nekk si yoon, ñu koy nuyu au passage, di ko félicité waat bu baax a baax a baax, di ko wax làmb am nga ouverture léegi. Mais ba tey ah, Guine bu Yoff tamit ñu koy félicité, ndax bu ko neexoon mënoo du bëreeg Thiat. Sa combat ak Thiatou Daouda Fall, bañ la ko waxee ak booy bi, la fait que ni mu nekkee ci yoon, combat bi nana def ba taxaw ak tamit ba nga jëlee combat bi?
Waaw, combat boobu biñ ma koy wax boobu, ñu ngi ma doon wax ay genre mbër, doom nañ ma wax ay quelques mbër yoo xamante ni tey jii combat yooyu bu ma ko jëloon tamit yóbbuwul fel kenn dara, te bu ma ko jëlee tamit ñu bari duñ ci d'accord. Moo waral après man ma bàyyi ko fi, ñoom ñu di ma ko wax, ay promoteur di ma ko wax nag, bëri samay nopp torop, ma xam ni combat bi pour le moment moo ñor quoi. Foog ma ñëw pour bëre moom quoi. Waaw, combat bi looloo taxoon après loolu am si quoi, ma jël ko.
Ok, nga jël Thiatou Daouda Fall, combat bi am enjeu, ñu ne Guine war woon jël booy bi, booy bi dafa nekk yoon. Mais sa combat ak Thiatou Daouda Fall, ci côté préparation bi nan la demee woon?
Waaw, sama combat Thiatou Daouda Fall, boo xoolee looloo ma gën a handicapé quoi. Wallaahi jël naa ko séntu woon si jàppale bu am doole. Jëloon naa ko séntu si loo xamante ni ma jàpp ne waa Yoff gépp dinañ génn quoi. Ma jàpp ne ñi nga xamante ni am nañ fi moyen di ñu dimbali, war ñu dimbali, pour man combat boobu dina am fu mu leen yóbbu pour ñu génnaat, pour ñu gën a mën a jàpp si affaire yi quoi. Mais combat bi, combat yi ma mos a am yëpp dëgg la de, bi dee suma wàll, sama gaay ñi nga xamante ni samay gaañ lañ, sonn nañ si, def nañ si lépp. Ñi nga xamante ni dañ doon jël seen i moyen lu mu ndaw ndaw sax def ko si tere reer seen ak njaboot, ñoom def nañ ko quoi. Mais ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ñoo si jàppul, kenn jàppu si kenn. Te man su may làmb looloo tax mu miti quoi. Te combat bi fan ma jël, ñëpp xam nañ ne ku gis combat Guine bu Yoff Thiatou Daouda Fall, combat boobu kenn du ko dégg di ko sàggane, te kenn du ko war a mën a dégg di ko ñàkkal fayda, wala boo waroon a def sa poche sax téyewaat ko.
Kon pour man yaakaaroon ni combat bi ni mu amee enjeu pour yow, soo ko jëlee, gars yëpp dinañ ñëw si Guine.
Combat boobu jàppoon naa ni billaahi ku ko mënti dégg si àdduna, lépp loo yor si muy moyen, muy wàllu poche, di nga si génn pour defal ñu, pour suñu làmb gën a dem kanam quoi. Mais combat bi boo xoolee si wàllu autorité, combat bi la gën a ñàkk ab jàppale si combat yi ma mos a am yëpp.
Seetaan quoi.
Wallaahi azim.
Léegi bu ñëwee ci côté préparation bi, nan nga doon préparé booy bi ci?
Ci côté kii bi nu mu tudd entraînement yi, ndax gisoon nañ sax Guine il était introuvable, kenn mënu ko woo ba jot Guine pour nga def ak moom émission, c'était tout un problème. Lan moo taxoon lëlu bi ak côté entraînement yi foo nekkoon?
Waaw, jamono jooju dañ doon entraîné pire dire, doon nekk si diin yi. Wallahi liggéey nawet bi yëpp sax jël ko jënd ko mbëta pour di mën a dem diin ya yëpp. Kon gars yi ni ñu koy waxee, da leen jaar diin, da leen dem diin ya. Wallahi di fa dem guddee bëccëg, amuñu jàmm. 3 heures fu mu jote ñun ñëpp takka nañ daal lay pour dem ba Tivaouane Peulh wala Malika. Kon loolu yëpp mu jaral ñu quoi. Wallahi azim, te teel nañ ko def depuis combat bi muy am ay 3 mois des 3 mois lañ ko commencé def, di laaxatu, di lëlu, di comme ni nga ko waxee, interview yu bari sax bëgguñu ko woon ngir combat bi jaral na ñun lu ne. Mais li ñu handicapé, li ñu gën a handicapé mooy li ma la wax nii. Wallahi azim, combat bi demoon na ba ay sarax yu ñu génn sax ñun amuñu ko. Barki Serigne Touba Mbacke, am na combat, am na sarax yoo xamante ni warul woon a fekkante combat bi, mais jour ab combat bi lañ am luñ ko jënde. Te lii tax ñu am ka, maanaam gars yi ñoo poñe gars yi, yenn nurkat yi di leen poñe pour ñu génn dara, ñii di envoyé ay 5000, ñii ay 10 000, ñii ay 20 000, te lu ñëw du taxaw, nii lañ koy jëndewaat, di xaaraat sarax bu war a génnaat pour ñu jëndaat ko. Mu doon loo xamante ni man lu ma marqué la, lu métti. Combat bii nii dafa métti si man ba ma yëkk. Wallahi azim, combat masul mel si man nii. Te am na si ñoo xamante ni jàppale nañ ma de. Wallahi dugal nañ ma seeni 10 000, ñenn ñi seeni 20 000, ñenn ñi seeni 30 000, te xeebu ma ka, ndax jamono bi moo toll foofu. Mais ñi nga xamante ni war na leen te yor ka, ñoom ñoo téye seen loxo bañ. Te fii boo xoolee booy yoo fi léegi, boo jëndul ticket, mayewoo ticket, duñ dem. Te imagine fan ma jam mbër mu mel ni man am tur si làmba di war a bëre ñaari bolok téele waroo ko mën a jeexal. Loolu dafa sax rusu di ko wax. Wallahi azim, te booy nga xamante ni premier combat ñaari bolok, ñetti bolok dañ koy jeexal. Te man bolok yi ñun mënuñu ko jeexal benn yoon. Fuñ dem liñ bëgg si ticket yi duñ ko am. Amul benn autorité bu taxaw na yëkkati na xaalisam bu weex tal pour jox ñu pour ñu préparer. Dafa métti suñu côté. Wallahi azim, ñu jàkkan tooy si nag lu ne. Combat bi presque bi mu desee, wallahi dama ne woon du ma ko waxee, bi mu desee presque ay un mois, ay 15 jours, su may tànk yëpp a doon métti. Barki alxuraanul karim.
Doon métti.
Di métti carrément, mënatuma soow. Bu may daw nanka laay daw. Bu ma demee diine, bu ma dawee yéeg, mënatuma liggéey. Su may tànk ma wéetoo moom mu métti trop.
Mais da nga jàpp ne booy bi dala atteindre mystiquement?
Non, lu ne mën na si am ndax làmb la. Lu ne mën na si am, mais après man 100% bi man gëw ma ko woon. Mais après ñu demaat ba si biir, su may sévi samay baraay ma di ko yëg ba ni may waxee yow nii. Wallahi azim, bu ma laalee lu xaw a diis nii tuuti nii, dama koy sentir su may.
Kon booy bi jàppoon na la, kon booy bi jàppoon.
Non, lépp si làmb la. C'est parce que làmb loolu la ñu wax. Nee nañ boo jekkoo defal, ndax wàllu làmb la. Boo jekkoo defal, ndax da doon làmb dañ ko fay fay ma. Mais lépp si wàllu làmb la. Mais man ba si jour bi man gëw ma ni woon ah lu mën a am rek, ah lu ma ñàkk a ñàkk a jàppale, ah làmba ji lu mu miti miti sama côté, man jàppoon naa ni ah lu mën a am rek ñun ndam la ñuy am.
Ok, léegi éclaircissement yi foofu am na solo, mais bu ñu ñëwee ba ci làmb ji, gën ñu gis ni gën ba woon ak bii dafa xaw a am différence. Wax nga ko peut-être métti métti yi mën naa nekk, mais ñu gis ci gën dafa simmeeku, Thiatou Daouda Fall simmeeku, ñu ne Thiatou Daouda Fall moo ko gën a kii, nu mu tudd, moo ko xaw a ëpp. Xaw ma nu ma koy waxee, ah waaw, maas yi très bien, duñu benn. Ñu bari dañ ne rek Thiatou Daouda Fall moo ko ëpp doole. Gën combat bi entraînement yi moom moo metti wala poids yi nga doon jël moom moo metti, lu xew? Parce que gin bi ñu daan gis, état bi ñu doon gis ak bii dafa am différence.
Ndax boo xoolee mooy entraînement yu métti la. Entraînement yi luñ teel a commencé la te bàyyiwuñu. Boo xoolee yenn samedi sax dañ ko doon dem entraînement diin. Wallahi azim, ndax combat bi am foo xamante ni fu mu ñu toll la. Mais fan ma ja dañ dem ba suñu poste dara newu si. Wallahi azim, boo entraînement jee ba ñëw sax pour loo lekk day doon problème. Lépp loo xamante ni lu ma liggéey si nawet, wallahi azim, dama koy jël def ko si samay wàllu entraînement. Man nawet ñëpp xam nañ ni dama yër suma combinaison dem di nuuri ji, di ñëw di am xaalis boo xamante ni dama say suturoo suma bopp. Lépp dama ko dajale woon ngir combat bii nii, mais lépp ngir bëgg combat bi. Wallahi azim, mais lamba xel mu dal la. Lamba sa xel bu dalul, li nga bëgg doo ko am, da ngay sonal sa bopp rek.
Léegi ba ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy ci biir combat bi, arbitre bi sifflé, Guine féete à gauche, Thiatou Daouda Fall féete à droite. Ñu gis si Guine, ñëpp xam nañ nag macha Allah dafa mën a bëri, dafa mën xeex. Ñu gis sa adversaire, comme peut-être confiance bu bari la, taxawul sax pour xeex ak Guine, ah moom jàpp bi rek lu doon gis. Guine combat bi ban erreur la def ci combat bi? Ndax ñu ne Guine dafa waroon xeex, mais da nga bàyyi, da nga may sa adversaire trop, c'est que da nga koo may quoi. Lan la lu xew?
Combat bi lépp loo mën a gis rek, luñ ma wax la. Ndax fan ma ja, wallahi azim, man combat nangu ma see arbitre di siffler sax, maa suma adversaire may arrière. Damay miti, manuma ka.
Mais chaque jour que jëfee gars yi ma nekkal, bul yàkkamti combat bi, booy bi melal ni ku ko ragal.
Waaw, ragal boobu dafa cee xaw a feeñ.
Waaw, melal ni ku ko ragal lañ ma wax.
Kon consigne nga bëri.
Bul dëggal sa bopp sa digganteex booy, melal ni ku ko ragal, mais bu ko ragal.
Ok.
Parce que booy bi bul teel a jàppanteex moom, ndax jëlal làmb ji nga yan ka nga mën a bëreex booy bi.
Ok.
Mais man Yàlla xam na ne ba bii arbitre bi ne prip, man sama xel li si nekk mooy dalanteex booy bi, ndax man xaw ma loolu si làmb.
Attaqué.
Wallahi azim xaw ma loolu. Arbitre sifflé may ji ma jaay étranger di tourner nii di def nii def na le, man loolu manuma ka. Man làmba li ma si ñor, arbitre bu ne prip maa yow nañ sampa jaaga. Barki alxuraanul karim. Mais làmba ji dafa doonoon làmba joo xamante ni lii la lii nii la waroon mën a demee.
Mais ban erreur nga def?
Ndax tey liñ la conseillé ah làmba ji ñoom fi mu leen toll, ah làmba ji enjeu bii mu am, ah booy bi fi mu toll si yoonu làmba, naaxante laax moom lañ may wax, naaxante laax moom. Mais làmba ju ne rek ah lii Yàlla di dogal tey jii nii mënoo woon a wax ba làmba ji du demee nii.
Mais ban erreur nga def ci combat bi, le fait que nga bàyyi ko moom, xam nga yaa ko bàyyi mu jàpp, ndax gis nañ ni moom dugg bi mu dugg sax baaxul. Xam nga yow xam nga ne dugg bi mu dugg baaxul, mais le fait que moom gis nga ni jàpp rek la bëggoon, te gis nga ba mu la jàppee daf la takk takk la, après kal la daan la. Est-ce que yow ban erreur nga def ci biir combat bi? Nan nga waroon def loon boo ko defee ngir da ciy génn?
Si biir combat bi erreur bi ma si njëkk a def rek mooy booy bi du ma woon yoon mu di ma féete suuf.
Aha.
Te ñëkk a jàpp boobu ma ñëkk a jàpp parce que moom man maa ko ëpp relance.
Waaw kay.
Ba tey bi ma ñëkkee jàpp dafa riiju, dafa daaju.
Ok.
Bi mu daajoo saa bu may bëgg a yuutu ngembali pour téye day gën a réewu. Te man bu ma ko toppee pour yuutu moom day am équilibre gën a dugg sama biir, damay xaaj.
Waaw, parce que
Lu si bari loolu laa doon daw. Ba pare après su may téere yi ma takkoon fii da ko téye bolek ka téye bi ma koy dindi moom si la def rotation bi mu rotation suma loxo bi fekk mu ngi si biir, mu yuutu sama ngemba si biir daw wéeru tëdd si boor bi. Te moment boobu noonu manuma si dara ndax boobu sama loxo bi mu war a rucc mu ngi si biir ba bi may daanu laay door a teg lii.
Ok.
Waaw, mais lépp si cadre làmb la rek, cadre làmb la, c'est parce que làmb moo wuyoo loolu daal. Da ngay làmba daj, làmba doo daj. Mais dama la bëgg a xamal na la carrément lépp làmb la woon, jéem na. Booy bi maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko xamal naka làmb la woon, lépp lu ñu doon waxante rek si cadre làmb la, ndax ñun ñaar du ñuy noon, du ñuy ennemi. Yaa ngi dégg, am na si loo xamante ne tey buñ dajewaatoon maax moom dañuy nekk si jàmm, dañuy kab, dañuy rey.
Acca.
Làmb noonu lañ koy dundee.
Acca.
Waaw.
Gannaaw ba nga ko félicité, dañ koy dugal en direct moom Thiatou Daouda Fall, gannaaw ba mu amee ndam ci ki nga xamante ne moom mooy Guine bu Yoff. Te kon li wax, après la pluie c'est le beau temps, doo leen ay noonu, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Allo Thiat.
Allo, oui.
Yaa ngi en direct. Ah, Guine bu Yoff la ñu dalal te dañ leen bàyyi ngeen nuyoo yéen ñaar.
Allo.
Acca.
Gin, naka la?
Caan, naka waari?
Nice, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, naka tey?
Waaw, tey ngi rek, alhamdulilah.
Taw feex, yaa ngi si kawam?
Mais maa ngi si kawam, di la encouragé bu baax sax.
Waaw waaw, mais di la félicité tamit quoi, di la wax na Yàlla na la ndam di jig daal.
Alors moom it di la ñaanal yow aussi tamit sa prochain combat. Boo amee combat ak ku dul waa géej waaye du sama mbokk, Yàlla la borom bi may ndam.
Waaw, mais noonu la làmba moom, loolu la rek booy, lépp lu ñu doon waxante rek si cadre làmb la woon.
Non, juste contrat la woon rek, jeex na jeex.
Ñun Waaw, ñun du ñuy noon, du ñuy ennemi. Yéene nga ma lu raw lu raw liñ nekkoon maa yow.
Non, lu leer, lu leer.
Te yow tamit man yéene naa la loo xamante ni tey jii si wàllu làmb, lépp loo xamante ni sa grand mu yoon si làmb, lépp lu mu ñàkk dañ la koy yéene pour nga am ko. Mais mais tey dañ doon samp jaaga yoon, làmb la woon, xam nga xare ba dar.
Amin, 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 amin. Jeex na bilaay.
Voilà, yëfi góor la woon, kon bu jeexee jeex na, du ñuy noon, du ñuy ennemi.
Lu leer wallaahi.
Voilà, kon lépp loo xamante ni si cadre làmb la woon, làmb la. Lépp lu ma la wax loo xamante ni métti na la, maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Lépp si cadre làmb la woon.
Non, dëggantaan dëggantaan, yow moom.
Voilà.
Alors bu weesoo lamb moom lamb la woon rek, xam nga.
Waaw.
Mais bu weesoo moom en dehors de lamb moom borom baax nga, xam nga.
Ah, xaaral mu pare.
Amoo benn problème, man dépassé woo ma benn yoon ci lamb ji. Waaw, mu nekk li nga xamante ne rafetlu naa ko trop.
Aha, dëgg la, dëgg la.
Billaahi. Di ñaanal non di la wax nga nekkaat ci bu baax rek, gën cee nekk. Waaw, te xam ne sa xaalis mi ci lamb ji si jot incha allah.
Noonu la incha allah.
Acca, wax ko mu dindi lu mu def.
Yow nekkal si jàmm rek.
Allo Thiat.
Ok, jaajëfati.
Nekkal si jàmm.
Allo Thiat.
Allo, waaw.
Mais Guine nee na li nga def nga dindi ko, nee na tànkam yëpp ay metti de.
Man mi?
Nee na tànk yëpp ay metti.
Non, man kay fi mu ne nii man li ma jotoon def lépp dina naa woo de. Xam nga nag, waaw.
Ah. Yow da sa dara mettiwul yow?
Non, man moom wax dëgg Yàlla man maa ngi baax moom.
Aha.
Dëgg Yàlla.
Mais dafa am benn geste boo xamante ni da nga ko def.
Waaw.
Ñu bari ne rafetlu wuñ ko parce que Thiatou Daouda Fall Yoff dafa am ñoo xamante ne dañ koo bëgg.
Waaw, bu baax sax.
Waaw, léegi nga daan Guine bu Yoff ñëw ba seen cumbukaay.
Am loo def na leen yéen ñëpp laay rek xuma geste boobu noonu, am ñoo xam te ne rafetlu wuñ ko. Loolu lan nga si jublu woon?
Non, wax dëgg Yàlla, sama yaram moo tàngoon rek. Sama yaram moo tàngoon, te bu fekkee loolu noonu dafa am ñu mu offensé, maa ngi ci jégal bu wér a wér a wér, te xam ne loolu du sama cër, franchement. Parce que làmb la, bu jël amee rek jeex na. Man amoo droit taxaw naan damay tëggu kenn wala may def dara. Lépp mu lu munti doon, lépp la nga xam te ne wax naa ko wala ma def ko, maa ngi ciy jégal bu baax bu baax sax. Waaw, te wax ni Yoff man dama fa am ay soppe, am fa ay mbokk lu ne, wax dëgg Yàlla.
Mais ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Waaw, baax na, di ko encouragé moom bu baax.
Ah, mais
Di baal waay Yoff yëpp. Waaw, bu baax sax.
Ay mbër noonu la, loolu du dara, wàllu làmb la woon rek.
Waaw, ok, ñoo far.
Gaynde gi noonu la demee quoi.
Kon baax na, après yow incha Allah yow tamit ñu ñëw jël la, comme que gin lañ njëkk a jël.
Waaw, baax na, jàmm si yéen.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Ok, Thiatou Daouda Fall la woon. Kon ni ñu ko waxee rek, après la pluie c'est le beau temps, parce que tamit dafa am geste yoo xamante ni bu ñu bëree ba pare, ñoom ñëpp mën nañoo demalante di dikkalante. Kon ni mu ko waxee, gin amul benn problème, nit ku baax la. Thiat tamit pareillement, di leen ñaanal ñoom ñaar rek Yàlla may leen yoonu jàmm ci barke yonent bi, Yàlla yokk yëpp, parce que ay xale lañ te kenn ku nekk da nga bëgg am loo yóbbu li nga xamante ne moom mooy sa famille. Gin, Thiatou Daouda Fall daal na nag, wax dëgg Yàlla nag teewul tamit fi nga nekkoon ba tey yaa ngi fa.
Ah, man de fan ma
booy bu prouvé wala kon ni ñu koy waxee rek.
Non, man guddi yi ñu toll moom, waxu làmb moom pour le moment doonatul loo xamante ne lii pour le moment la quoi. Pour le moment la, waaw, pour le moment moom am na leneen loo xamante ni mu ngi si ma kanam quoi. Bu dul dara war naa mën a faju pour le moment, dindi li ne sama yaram, parce que man li may yëg guddi yi ñu toll nii man kese koy xam. Dama di jàmbaar nag. Tey boo xoolee tab bii nii, presque 2 mois ba tey jii nii manul dañ sama loxo. Ba sama grand bi si boppam dañu ma woon carrément lamba ji ndax doo ko delloo ndax tab bi. Ma ni ka lii du tax ma bàyyi bisu jàmbur, ndax suñu bis, bisu jàmbur bi nga xamante ni xoolal li ko si arrivé, mu feebar si feebar bu miti prince. Tey ma ñëw tamit war a overte lamba ji na du fi amee. Boobaa man du ma gor te gàcce la si man, te avance bi yàgg na si ñun depuis boobu ba léegi ñu ngi si. Mais li ma si gàllankooral, gëmoon naa ne am na mbër yoo xamante ni billaahi wallaahi yow neexul da ngay dem ba saal doo entraîné.
Kon yow leeroon.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.